Ma leen defet, man jàmm rek laa la yéene.
Ousmane Sonko kañ nga ko gëj a gis?
Ñoo Ousmane gëj naa gis nag bi mu ñu wooloo ñu dem Petit Palais. Waaw.
Yow ak kan?
Non, man ak quelques artistes rek. Ñu woowoon ak ñoom Daba Sey. Ci laa ko gëjee gis nag.
Loolu kañ la?
Non, def na léegi xam naa ay 2 mois wala 3 mois.
Donc mais El Hadj, lan moo tax bi nga demee yow ak El Hadj single yi nga fi génne, ni nga woon jege Ousmane Sonko, yenn saa yi nga dem ba Casamance seeti yaayam. Donc lan moo tax bi nga gisee Ousmane Sonko waxoo ko li nga fi wax, ni ko dama bëgg ku ma jàppale, dama bëgg génn ci situation yi ma nekk?
Waaw, non, xam nga àddina moom am na loo xam ne rek ak fa nga ko war a waxee quoi. Parce que Ousmane bu ñu fa demee, man Ousmane bu ma jàkkaarloog moom li ma koy njëkk a def mooy dama koy yërëm. Man dama koy yërëm quoi.
Ah El Hadj nag wax dëgg Yàlla mënoo wéy nag di ci di yërëm rek Ousmane.
Parce que Ousmane Non, non, wallaay dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ousmane moom wax dëgg Yàlla jaratul yërëm.
Ousmane mën ngaa wax nii rek di wax nii, xëy na ma koy dégg ci àll bi, mais boo jàkkaarloog da nga koy yërëm. Parce que fi mu teg Sénégal ak li mu fi mu bëgg Sénégal yegg fa, moo tax président Diomaye foog mu jàppale ko. Xaw ma nag réeroo nañu, xaw ma réeroo wuñu, man loolu wóoruma.
Da nga gis ni duñu réeroo.
Mais président Diomaye bu bëggee mandaam bi Yàlla def ci jàmm, foog mu déggal président Ousmane Sonko. Waaw, bu mu ko woor nag.
Da nga for ci yow nag ni dañu ñàkk déggoo.
Waa xam nga dëkk bi lu ne nii commentaire, mais man ni ma gisee Diomaye xam naa ni gor la. Waaye nag duñ leen baax, parce que lépp lu ñu mën rek actuellement ci mystique ñu ngi koy def. Parce que noonu pour seen pexe mat mooy ñu jéem leen séparer. Ñoom na ñoo war a am mën a am matukaay, am fulla seen bopp. Lépp lu Diomaye di dogal mu waxtaan ci président Ousmane Sonko. Loolu daal laa koy ñaan di ko ñaax mu def ko, ndax nag biddiw bi Ousmane Sonko la. Biddiw bi Ousmane Sonko la mbir mi, ndax Ousmane dama ko yërëm. Ousmane Diomaye moo gën a noppalu. Diomaye boo gisee ni mu leere macha allah léegi jantal di taayu loxo yi nga xam ni Diomaye amul problème. Mais Ousmane foo ko gis lex yaa nga wàcc, bët yaa nga xonq, kanam gaa ngi sunju, parce que li muy dëj Diomaye sa jot daju ko. Xam nga affaire yi moom la.
El Hadj nag ban Ousmane ngay gis? Xanaa du Ousmane bi ñëwoon barki démb def déclaration politique générale am? Man gisuma ay lex yu wàcc, gisuma ay bët yu suulul.
Non, Ousmane wéerul, Ousmane wéerul. Barke sëñ du caaxaan.
Non, kon mystique, kon mystique bi nga wax am.
Xam nga ñun Ousmane bi lay wax dafa baaxul. Man am na yoo xam bugguma cee yegg, mais Ousmane dañu koy gis. Am na débat foo xam sa bugguma fa dugg. Wallahi barke rasul, parce que
Mais El Hadj xanaa léegi da ngay gisaane ah?
Sénégal lépp loo wax rek ñu commentaire ko.
Waa xanaa da ngay gisaane léegi El Hadj?
Ah yow xam nga ni man bu dee gisaane rek moom mën naa ko moom, loolu moom xam nga ko moom, parce que man sama soxna day gisaane.
Ah ah mais sa soxna moom xam naa ni moom wax dëgg Yàlla lu mu wax am na.
Waaw
Sa soxna moom day gis ba gis fu dara newul, loolu moom leer na.
waaw ah mais waaw ah waaw ah déet, non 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 waaw aji waaw non damay gis nag, aji xam na ma, ñemewu ma de, xam na ma de.
Mais ndax El Hadj day gis? Sa soxna mën na di gis te doo gis. Sa soxna moom day gis. Maa ngi koy nuyu de passage, Adji la grande voyante ah.
Ah nit ki foo gis ki nit moo tax doomu aadama chaque jour rek du ma ko juger, parce que da nga gis nit mu oyof toll wax dëgg Yàlla te du bëgg a wane boppam, mais du ñàkk am na lu mu xam. Loolu ñëpp la. Man moo tax doomu aadama bu ma gis dama lay respecté.
Ndeysaan.
Xam nga nit ki nag war ngaa mën a xam nit, xam jikkoom, xam tamit, parce que Ousmane wax dëgg Yàlla nekk na nit koo xam ni moom nguur jaaxalu ko. Moom nguur jaaxalu ko, dërëm bu mu liggéeyul tamit rus na ko di ko lekk. Moo tax ñëpp ku képp ku ko xam ne da ngay xam ne kii tey bu sañoon Sénégal feneen nañ koy gis. Wallaahi du caaxaan. Mais nag Yàlla moo dogal lool. Kon nag Yàlla bu indee jafe-jafe yi, mu defoon ni bu yoree réew mi 2 ans wala 2 mois affaire yi changé, te affaire yi gën di xaw a metti, Diomaye moo ko war a gën a mën a jàppale ñu nekk benn, xam nga mu topp ci ginnaaw def ko magam, xam nga lépp lu muy def.
Mais El Hadj ñu nekk benn moom su ma déggee nga koy wax kon vraiment réeroo am na.
Waaw, non, réeru bu amul mën naa ami, parce que nguur dafa doy waar.
Waaw ndax donc yow da ngay alerter quoi.
Waaw, nguur dafa doy waar, parce que tey Pastef boo gisee jaxasoo na, coow li bëri na. Azoura sax maa ngi ko seetaan, xam nga dafa tàgguk sagoom leen day génn Sénégal. Kon nag noonu yi ñu ngi reetaan, te loolu mën na ñàkk. Te loolu li koy éviter mooy chaque jour ñuy waxtaan suñu biir, bañ a jayante, di waxante suñu biir lépp loo xam ni rek lu dëggu la, parce que loolu dafa am solo. Mais tey bu ñu liggéey li ñu liggéey Sénégal, ay nit bakkan faatu ci, ay kër tas ci, ñu bëgg koo yàq ci ay ñàkk fayda, yaakaar naa jaru ko. Jaru ko. Neewuñu bu ñu fal kenn, waaye bala ngaa fal kenn naka fal ñi nga xam ne tamit ñoo lay jege sonn.
D'accord, ci wàllu xaalis bi nga xamante ne ñu ngi koy tuddal Maimouna Dièye, muy li ñu waroon distribuer ñi nga xamante ne ñoo loru Ci xeex bi nga doon wax léegi, ñii faatu ci, ñi am ci ay gaañu gaañu, ñii di ci ay victimes yoo xamante ni kenn ku ne rek am na lu la ci dal ci 2023 bi ba 2022 bi wala 2021 bokk.
Xam nga.
Donc xaalis boobu nu wax am na ci loo xamante ni ñu ngi ciy tudd Maimouna Dièye, ni mu ko séddalee daal jaarul yoon. Ndax loo jàpp ni Maimouna Dièye dina def lu mel noonu?
Waaw, non, man xam nga xaalis bi moom wax dëgg yàlla bëgguma si xuus, parce que Sénégal dañu bëgg rumeur, ay wax yu sew nañu bëgg, ak yenn saa yi ñu créé benn buzz, fekk loolu yëpp amul. Parce que man xam naa ni wax dëgg yàlla Maimouna Dièye aussi nit ku baax la. Xam nga ku bëri yërmande la. Yaakaar naa ni lépp luñ ko jox rek pour askan wi wala pour patriote wala ñi gaañu, incha yaakaar naa ni ñooñu diñu ko jot. Waaw, moo tax bëgguma ci xuus ci affaire xaalis bi, parce que ay problème mu xaalis day yàq. Day yàq daal. Ñun daal li ñu war a gën a focus mooy jàppale président Ousmane Sonko. Waaw, jàppale président Ousmane Sonko tamit mooy lépp lu ñu gis jaaru yoon ñu ni ko ah président lii kat jaaru yoon. Aussi ñi nga xam ni fal na leen ñu nekk ci ginnaaw tamit ñoo ko war a jàppale, parce que mënewul fépp. Ñu jàppale ko, xam nga daal am na solo daal. Te aussi ñi sonn ci xeex bi, ñoo xam ne man ba ñuy dugg Pastef sax man fekkewuma ko boobu sax, xaw ma luy Pastef, sonn yàgg sonn ci xeex bi, nañ leen sànni loxo, xam nga tàllal leen loxo, jéem leen a wut fu ñu leen def, parce que ñu jàng nañu te am nañu seeni diplôme, te ñu bëgg Ousmane Sonko nañu, te bis bu ñu leen nommé dañu liggéeyal président Ousmane Sonko.
D'accord. Fan la El Hadj mën a jaar ba nga xamante ni dina fa mën a comme li nga xamante ni xëy na gis na ni moo ko empêché ngir nu mën ko dégg wala boog nu mën ko woo ci waa Pastef, ñi nga xamante ni moom nee na la yaa ngi leen woo doo leen jot. Ah donc fan nga mën a jaar pour Sonko dégg sa message, mën la xam ni vraiment da nga bokkoon ci xeex bi?
Ah man kay Sonko
Am na sax ñu naan moom El Hadj moom ci commentaire da ngay dégg El Hadj dugg fi kaso, ah kenn ay singalam la doon def, ay message la doon jàllale, xeexul xeex boo xamante ni jar na sax.
Waaw, mais Mais dama naan wàcc de aussi, dama naan dem dox dem léegi tuuti sama yenn saa rek moo fàtte sama ndombali du ma wàcc. Maam Paate wàcc ma ne ko nii maam Paate ndombali ñëwul nag tey moom du ma mën a wàcc de maam Paate.
Mais ndombali daal faaw nga gaw ko.
Yooyu ndombali foog mu ñëw nag ndeysaan.
Nga soogay wàcc.
Billaay foog mu ñëw. Xanaa xamoo man barke Rasulullah billaahi am na benn feebar boo xam ne du ma tudd sa feebar bi ba léegi mi ngi si man. Te président Ousmane Sonko moo tax ma am. Parce que daawaati jéeg dañoo ànd Touba ak Cheikh Thiam. Ndeysaan bi ñu àndee xam nga affaire bu neex, màggal gu neex ndeysaan. Jour boobu mu gërëm ma quoi, kontaan naa. Boo gisee sa photo yi bu ñëwee sama Facebook. Màggal gi si topp fekk ñu jàpp ko.
Ndeysaan.
Affaire boobu stress boobu moom topp ba billaahi ba indil ma feebar. Am nay temps boo ma gisee dama jeex takk.
Ndeysaan.
Jeex takk. Bi dama naan tiit sa sama bopp, dama naan seetu ni tiit. Ndax stress boobu.
Ndeysaan.
Am na benn bis ndeysaan ñu koy waaj a jàpp, maa ngi kii impôt domaine bi. Laa commencé jooy ba ci place Cheikh Thiam. Cheikh Thiam damaa séen rek alaaj noppi ko kenn du ko jàpp. Xam nga muy cofeel boo xam ne yàlla moo koy def quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla moo Sonko moom nit ku baax la, waaye ñu ngi koy gën a ñaax rek. Ñu ngi koy gën a ñaax rek daal, yal na ko yàlla jàppale daal. Te aussi li ma la wax sànq rek, ñuy def ay sarax. Ndax réew boo ko yoree tamit suñu maam affaire maam la.
El Hadj boo doon tudd sarax yi tey looy wax, sarax yi lan lay doon?
Non, ay sarax rek, ay sacrifice. Sacrifice jullit. Xam nga di to di kii seet lu weex yenn saa yi nga wut say quelques saaku ceeb saraxe ko. Xam nga loolu tamit dafa baax ci réew. Parce que tamit ñoom ay Iba Sonko ku baax la, gëm na xari tarixa yëpp, waaye moom xam nga moom alxuraan ji da ko kii daal. Xam nga moom daal du sangatu. Même Baara Ndiaye sax mu ne obligé day jënd sarax yu bëri ndeysaan ba mu amee jafe-jafe. Lu ay gëléem ak ay nag ak lépp Baara Ndiaye rek ko daan génn si xaalisu boppam, te moom gëmul yooyu. Kon nag na gën a farataal tamit ni nguur dafa am lu ko lal. Waaw, dafa am lu ko lal daal. En tout cas daal yàlla def jàmm, bu ko defee daal ñoom li ñu bëgg ci Sénégal yàlla defal leen ko. Ndax boo xoolee affaire yi xaw na jaxasoo daal, te loolu yëpp mën na ñàkk. Loolu yëpp mën na ñàkk. Waaw, di ñu ñaan jàmm rek.
El Hadj ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw ma jaw, waaw maa ngi lay gërëm bu baax tamit, lépp lu ñu wax rek juum ñu comprendre, xam ni jamono ji rek moo doy waar. Aussi ñu ngi leen di tàllalaat suñu loxo rek, di leen wax ñun ñu ngi nii daal di góolu quoi. Xam nga ñu daal ñu gaaw suñuy mbir nag.